Wanfa'naa bimaa sarrafta fiihi minal aayaati wa sakkirnaa maa darabta fiihi minal masalaati wa kaffir bi tilaawatihi anna sayi'aat innaka mujiibu da'awaat. Allahumma taqabbal minnaa xatmal qur'aan wa tajaawaz anaa maa kaana fi tilaawatihi min sahwin aw nisyaanin aw tahriifin aw taqdiimin aw taxiirin aw siyaadatin aw nuqsaan aw tahwiilin alaa xayri maa anzaltahu aw ta'jiilin inda tilaawatihi aw kasalin aw sayxi lisaanin aw xoofin bi xayri waqfin aw idxaamin bi xayri madxamin aw isaarin bi xayri bayaan. Faktubhu minna ala tamaami wal kamaal wa muhassibi min kulli ahlaam. Warsuqna fadla man xara ma doon aqahu mal ahdaay wal xalbi wal lisaan wa hablana bihi xayra wa sahaadata wal bisaraat wal amaan. Wala taxtim lana bi sarri wa dalaati wa tuxyaan. Wa nabbihna qabla manaaya min xaflati wa kasalana wa hamina min asaabi xabri wa munsahali munkiri wa nakiri min xakli diidaan. Wa bayd wujuhana yal basi wa tih riqaabana min niiraani wa yaamin kitaabana wa yaasir isaabana hasanati wa sabbit aqdaamana ala siraat waskina wasatal jinaan. Warsuqna jiwaari sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam wa akrimna bi liqaa'ika ya dayaan. Allahumma ij'al qur'aana asima rabbi xulubina wa jalla asaanina wa sahaba xumumina wa xaa'idana wa saa'ixana ila jannati nahim. Allahumma ij'al insana fil wihsati wa musaahibana fil wihdati wa musbahana fi sulumati wa dalilana fil hayrati wa munqisana fil fitnati wa wasimna bihi mina sayxi wal ahwaai wa kadi ahdaai ya rahmaanu ya rahim ya rahmaanu ya rahim ya rahmaanu ya rahim. Allahumma axtim bi sahadata ajalana wa aqiq bi siyaadata amalana wa axrum bi afiyata xudduwana wa asalana waj'al ila rahmatika masirana wa mahalana wasbub sijal afwika ala sunubina wa munah alayna bi sitri uyubina. Allahumma ij'al taqwaaka saadana wa saqata bika suhrana wa ihtixaadana wa hamil min joohi wa xawfi bilaadana wa saahira bilaadil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuuru ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam. Allahumma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuuru ma talawnaahu li ruuhi abdika Sëriñ Mabéye Guèye jiitu ya. Allahumma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuuru ma talawnaahu li ruuhi abdika Sëriñ Mabéye Guèye, Sëriñ Amsatu Guèye, mboolem mbokk yi, mboolem jiitu ya. Allahumma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuuru ma talawnaahu li ruuhi abdika Sëriñ Mabéye Guèye, Sëriñ Amsatu Guèye, Soxna Ami Njaay, mboolem jiitu ya, mboolem mbokk ya. Allahumma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuuru ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa li arwaahi abaahi wa ummaatihi wa aswaajihi wa suryaatihi wa ashaabihi ridwanullah taala alayhim ajmahin wa li arwaahi abaa'ina wa ummahatina wa masaa'ikhana wa li arwaahi jamii muslimin. Wa salaatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu def Fatiha. Sëñ bi ne jàng nañ ñaan gi nag, kenn koy def Fatiha. Ñaan saa borom nangu ñaan gi, te daje fi déwén te kenn bañ a manqué. Saa borom dina la yoon bi sëñ Mabéye ak njabootam ga ak kilifaam ga ak bépp jullit. Barkeb Seydina Muhammad. Ci kàddu sëñ Mara Gueye, ànd ak ay rakkam yëpp ci ndigal sëriñ Mbàkke, xalifaab sëriñ Mabéye. Muy wax ne bés bi na gën daaw bi ñu fi dajee di ko ñaanal Yàlla, wan nañu ci nungu, ndax ñi ko fekke woon ñu ci bare fekke nañ ko ren. Yàlla nañ ko fekke waat déwén te kenn bañ a manqué. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, jotale ci boroom sëriñ Mabéye Gueye ak way juróom yi ak njabootam ga ak taalibe ya. Sa borom dolli seeni leer ci barkeb alxuraan, ci barkeb weeru koor, ci barkeb sëriñ Touba. Sëñ Mabéye waxaat ne Mu ngi feggoog rakkam jëwriñam sëriñ Mabey am sëtu porte parole kër gi, buntu kër gi. Moom it bi sëñ Asan rakkam dikkee, tubaarikàlla, yar bi jiitu, waaye mu am xam-xam, tubaarikàlla. Moom sëñ Mabey am sëtu it mu dal di fa baat daanaka lépp teg ci loxo rakkam jooju di sëñ Asan. Mu mën ko lool na ko sëñ Mabey mane woon, mu sedd xolam mag yëpp ak baay yëpp. Nu fekk kilifa yu baax, sëñ Amdi Njaay mi nga xam ne tey ci kër sëñ Babacar Njaay Cergaan kenn ki nekk xalifa dong laa xam ci kilifaam. Sëñ Modou Moussa lañ ko tudde, sëñ Cheikh Mbacke ko tërbiyee ba gërëm ko. Mu bëgg sëñ Mbacke Gueye lool ak njabootu sëñ Mbacke Gueye lool, ñu bokk jenn yaakaar muy sëñ Moustapha Mohamed, yàlla fa yàgg. Sëñ Cheikh Ndiaye rakkam ñëw na. Waa Ngoy di kër sëñ Modou Bale Seen, njabootam yépp ñëw nañu. Sëñ Modou Gueye mi nga xam ne kuy sët ci kër sëñ Mabé ak Salaw be mooy sa mag, ànd naag Mbakoli gépp ak i rakkam ak i taalibeem teew na fi. Sëñ Ilimaan Fay bu kër Seek ànd naag kër Seek ak ngàcc gépp ak sëñ Seex Fay. Daanaka biñ umee koor ba tey demuñu fenn lu may ñëw ci kër gi di seet lu ñu war a defar ak luy jagal bés bi. Baye Modou Fall kër Njokk ànd ak rakkam yépp ak njabootam dikk nañu. Mbajaaneem ak njaar ga kenn desut, seew kenn desut. Mbooyeen ñëw nañ ci suba, sëñ Ilimaan Wàdd ànd ak mboolem taalibe fa nekk ñëw. Sëñ Mourtala Baas ak rakkam yépp di taw Alaaji Bay Baas di xalifaam ànd ak rakkam yépp ak taalibeem yépp teew nañu. Kër Mbañik Abdou Ngom ñëw na fi ànd ak mboolem kër Mbañik gépp di bare ñëng ak njabootam yépp. Ni ma ko waxee ca seew pay pay noonu la kër Mbañik mobilisé ñëw nañu ñoom ñëpp nuñ fi war a ñëwee. Mbay ñi ngi rakk ba da jëkk ca njeet ca Tayba ànd naag waa këram teew nañu fi teewe nañ fi daan teewee. Kon mën naa ne tund bi ñëpp ñëw na. Sëñ Cheikh Ndiaye, Cheikh Mbacke Ndiaye mi nga xam ne tubaarikàlla léppi kër gi la, ànd naag njabootam gépp démb na ngeen démb fi la ko fekk. Kon fa tabaarakallaahu bokk yi ñi ci gën a bari ñëpp ñëw nañu rajo bi waaw. Jàng nañ fi lu jege ci 300 kaamil, ndax 200 yi ak juróom nangam mat na. Kiñ koy defee it loolu rek la bëggoon, ndax sëñ Mabéye leen fekk ci dundam lépp foo ko masaa fekk rajo yaa ngi fekk jukki bu alxuraan ci loxoom wala kurus wala ay tomb yu muy tomb di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak bokk rajo bi. Kon tuñ ko jàngalee lu jege 300 kaamil bokkut ak daara yi nga xam ne fi la ñu jógee defi daara yooyu ay daara jóge ca ba daanaka àdduna bépp daj. Daara sëñ Mabéye li ci soqi ko ëpp na 100 daara, daara yëpp jàng nañu alxuraan. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu sëriñ Mbacke Gueye. Sëriñ Baara mi nga xam ne tey moo fiy jëmmi sëñ Moustapha Mohamed mu ngi ci biir kër gi ànd ak délégation bu mat sëkk jóge sëñ Moustapha. Mboolem Daaru Xuddoos, seex seek taalibe yeeg wëlëre yeeg ñépp tey li ci ëpp bari fii la ñu nekk tey ci ngàcc. Man nag la ma waxoon rek te di ko waxaat, damaa waxoon ne sëñ Moustapha day mbër ka la jàggituwut, nun nag moonu jàggi. Gannaaw Xaadimu Rasuul mi sos yoon wi, sëñ Moustapha toog fa mu toogoon doon la mu doonoon. Ay woy juróom ak Seex Ibra Faal ñépp nekk fi, sëñ Isaa, waaye mu woote ñépp wusi ko, ñépp depp ko sëñ Touba, mu tëral yoon wi nam ko bëggee, loolay dox ba léegi.
Jóge fi bàyyi fi Gaynde Fatma sëñ Cheikh Mbacke, mu benn càppaculi boo xam ne bii kenn du ko wutal ndend, sëñ Cheikh ak diw kenn mësu koo wax. Loolu jaaxal ñëpp. Ba mu demee sëñ Mbacke Mohamed ne fi diir bu yàgg, lu sëñ Cheikh daan def mu yokk ko, boole kook maandoog noppi di faj aajo yi ñëpp. Waaye bi sëñ Moustapha dikkee nag, sëñ Moustapha Mohamed borom ay bàyyil xadim, nuy dem ba yàgg mu ne bàyyi sëñ Mbacke Gueye mooy sama jëmm, jox naa ko baatub kër gi, jiital naa ko ci seex si, lu mu wax maa ko wax, ko ko gis-gis nga ma, ku mu ñaanal ñaanal naa la, bu kenn yëg seeti ci man. Loolu rëy lool. Waaye mu téeñal sëñ Mbacke Gueye ba mu jekk, ba mu nooy lool, mu jàppale ko ci taawam bii di sëñ Mabéye. Fu mbooloo ma saa bare nii bi loolu soo ko am, mu ne ma yëkkati kàddu xamal leen ne mënumaa sori sëñ bi. Sëñ Njaay mii mooy jëwriñ ji ànd ak sëñ Mabéye, sëñ Amsatu ak seeni rak. Loolay dem di dem ba tey dégg naa ci ñetti jataay yooyu ku ne wax nga ne bi nga xam ne bàyyi sëñ Mbàkke yëragut lii ñu ko sëñ bi jox, booba xamante nanu, bëggante nanu ndax sëriñ bi. Waaye nag jaxasoo gii nag ak fekkente gii nga xam ne am na ci ak bàyyi sëñ Mbàkke, loolu moom baatu bàyyi sëñ Mbàkke. Sëñ Seex Njaay Jargaan wax na ko fii ci suba. Sëñ bi nga xam ne moo jóge Touba wax na ko sëñ Mabéye sa tumi ca néegam. Sëñ Njaay nag bi mu amee ndigalal magam ak ndigalal baayam doon jëwriñ fa tabaarakallaahu, ànd ak sëñ Mabéye am satu ak seeni rak, fekk nañu Daaru Xuddoos tubaarakallaa lépp mel na war a mel, waaye kenn xeebu leen fa. Sëñ Moussa Gueye mi nga xam ne baayam a ko yoroon, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Moussa Gueye baayam a ko yoroon, mu bëgg sëñ Mbàkke lool, bëgg rakkam yi lool, jàpp leen lool, jàppale leen lool, wan leen yoon wi nga ànd dégg koom di ko dox, fu dara yëngoo ñu teew fa, lu fa war ñu di ko wax ak a def, ba benn baat képp la ñuy dégg sëñ Mbàkke gi amul moroom. Sëñ Moustapha moom nga xam ne moo tànnoon sëñ Mbàkke, waajal ko ba mu jekk, fab yen bi teg ko te téeñal ko ko ba mu nooy, nun moonu jàggarooj, yàlla na fi yàgg. Sëñ Moustapha Mohamed yàlla na fa yàgg, borom ba ay bàyyi Xadim yàlla na fa yàgg, ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seex Modou Moustapha, barkeb Xaadimu Rasuul. Loolu nag bi ñu jàngee lim boobu ma wax, nga xam ne 300 kaamil yi tuutee ko manqué, bokkut ak daayira yi jóge ci daara ji ak julliti yàlla yi nga xam ne yi dégg sëñ Mabéye te mu neex leen, jàngal nañ ko alxuraan, defal nañ koy ñaan. Sëñ Mabéye yeyoo na ko. Sëñ Mabéye 90 atam ay weer a ko manqué, liggéeyal yàlla ba mat ba am ngërëmal yàlla, bëgg sëñ Tuubaa ba yéene wu ko ak dara, doomam yeeg taalibe yi ñëpp mu teel ci yoonu siraatal mustaqim, def ci ñoom xam-xam. La sëñ Fallu waxoon ne bàyyi Cerno noo yar banu ne nër, mu yeenu ban ne jar, mu jàngal nu ban ne ar, loola la sëñ Mabéye def ci njabootam. Kon bu demee ñu koy wàccel weeru kaam bésum bi ci weeru koor wii, ñu jàngal ko alxuraan ci toll noonu ak salaatu yu toll ni yi ko topp, kilifa yu toll ni daje fi, bernde yi tubaarikàlla, lépp ci am ci bésub diine, di am ci bésub lislaam, am na ci bésub ngàcc bi tey. La sëñ Tuubaa noonu ne ñi ma sant yàlla sama bés bi, ginaar ba ci gileem, waaye loolu am na ci gàcc gi tey. Ginaar ba ci gileem lu ne dee na ngàcc tey, ganaar ba ci gileem lu ne dee na ngàcc tey. Kon ñaan ak sëñ Mabéye gi yàlla nangu na ko, yont bi nangu na ko, sëñ Tuubaa nangu na ko, alxuraan nangu na ko, weeru koor nangu na ko, yàlla na yàlla tas ci barkeem. Loolu nag laa noonu moom lay tàmbalee waxtaan wi ci kaddu sama mag Alaji Taala Jeng. Alaji Taala moo ma jox kaddu bu mbooloo dajee teel a waxal, moo ma ko dàq, moo ma ko gën a moom, waaye moo ma ko jox. Bi ma waxee loolu ci kaddu Alaji Taala ba noppi, sëñ Asan mi nga xam ne sëñ Mabéye am satu mooy porte parole bi, waaye teg na ko ci loxoom noonu Taala def ak man mu def ko sëñ Asan. Moom laa doon tàmbali, damaa bëgg ñu ñëpp déglu sëñ Asan mu yeggale kaddu sëriñ Mbàkke ak magam yii di sëñ Mabéye ak sëñ Njaay ak sëñ Mabéye am satu ak seen rak. Kon sëñ Asan, loolu la sa mag jox te nga yeyoo ko te man ko, tubaarikàlla. Li may wax li muy bari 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 cant rek laay wax, làmbatu rek laay wax ci yow nag ci alxuraan ak xam-xam ngay wax. Kaddu gaa ngi noonu jëm si ci yow, foo ko tàmbalee baax na, foo ko yemalee baax na, ndax yaay porte parole sëñ Mabéye am satu te moo doon porte parole dëkk bi. Kon na ñëpp déglu sëñ Asan mu waxtaan ak mbooloo mi.
Ngi sant yàlla subhaanahu wa taala, Julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, di leen nuyu, di leen ziyaara ci turu kaddu Alaaji Sëriñ Mbàkke Guèye, di ko jaarale itam ci ndigalul Sëriñ Mara Guèye ak Sëriñ Mabé Guèye Amsatu mi nga xam ne kàddoom la ñuy jottali ci ndigalal Sëñ Mara ak Sëriñ Njaay Guèye mi. Kàddu yi itam la ca jiitu rek, ginnaaw ndokkeel leen ci bis bi ak weer wu sell wi nga xam ne suñu borom baaxee nañu ñu fekke ko akuk tal. Suñu borom baaxee nañu itam ñu dundal ko ci jaamu Yàlla ak jàng alquran ba yëg si fii, te bari na ñuñ ko bokkaloon naga ni daaw, ren ji bu ñu ko fekkee it ak tële dab na leen ba mënewuñ ko noonu. Am na ñu ñu ko bokkaloon naga ni daaw, ren ji itam fekku leen fi. Yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Kon fekke gi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye di ci ndokkeel bépp jullit bu ne ci kaw suuf ak bépp jullit bu ne ci biir suuf, ndax weeru yërmande la woo xam ne fu mbindeef nekk rek yërmande jooju danga ci jot. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan suñ boroom itam jaamu Yàlla yiñ ci def mu nangul ñu ko te fulal ñu ko, lam ci digle it lañ ca jëf mu fulal ñu jëf joojee, nangul ñu ko ca na mu toll. Waaye itam lam ci dige muy yërmande ak njéggal ak gore ci sawara, yàlla nañu ko suñ borom defal, barkeb Seexul Xaddim. Sëriñ bi nag kàddu yi sant rek la yónnee, kàddu yi cant yoo xam ne nag danañu ko fesal ci sunu làmmiñ, ci suñ kem kàttan, waaye lott nañu lool ci matale ko. Kàddu yooyu itam mu ngi ko jëmale ci mbokki taalibe yi mu bokkal Sëriñ Touba, ñii di ay wëllëre, ñii di ay soppe, ñii di ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi dogal na ñuy so ci loxoom, ñii di mbokki taalibeem yoo xam ne it ñoo ànd di sàkku ngërëmal sëriñ bi di ko liggéeyal. Mbooloo yooyu yépp nag kenn ku nekk ci ñoom am foo taxaw ci wetam, ak yëg goo ko wan, ak cofeel goo ko wan, ak jàpp goo ko wan, ak yéene joo am ci jëmmam ji, muy mbir moo xam ne yëg na ko ci xolam, yëg na ko itam ci baatinam. Di leen sant ci loolu bu baax a baax. Mbokki réew mi, daanaka weeru koor yi ba mu teroo ba tey jii ñu ngi waajal bisub Sëriñ Mabéye ci njàngum alxuraan ak ab lim ci ay xasida ak xeeti jaamu Yàlla yu baree bari yoo xam ne mbokk yi ñu ngi koy def. Tey jii fii ñu toog, li ñu fi wàññi ci ay kaamil yi ñu jàng mat na 316 kaamil yoo xam ne jataay bi tey yaakaar naa juróom-ñeenti kaamil lañ jàng fii ci jàkka ji tey. Waaye bi weer wi teroo ak léegi ci réew mi, ci gox yu fasantikoo, jàng nañu ci li ñu teewal li ñu xam 316 kaamil yoo xam ne yépp dañ koo jàng yéene yool bi Sëriñ Mabéye Guèye. Te itam noonu la limi xasida yi toll ci bépp fànnu xasida, noonu itam la salaatu ala nabi yi toll ci pénc yu baree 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 bari. Loolee nag ku ko yëkkati jëmale ko ci jaamub Yàlla, jaamub Yàlla boobee boo ko yëgee ak boo ko yëgut ameel na la njukkal, ameel na la cant, ameel na la ngërëm. Ndax alxuraan jooju buñ ci génne woon li ñu ci jànge ci dëkk bii ci Ngàcc dana des lu bare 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 bare. Kon nag ñooñee ko jàng ak yéene yañ ca am, yal na leen ko suñu borom nangul te defal leen ko jaamu Yàlla goo xam ne it dootul dakk mukk ci ñoom. Kon sëriñ bi sant na loolu ci wàllu googu. Loolu nag mbirum kaamil yooyu nag ni mu demee dafa yaatu yaatu goo xam ne ci noonu rek lañ ko mën a waxee. Képp koo xam ne rek jàng nga ci alxuraan wala nga jàng ci turu Yàlla wala xasida wala salaatu ala nabi lu mën a doon, sëriñ bi nee na yëg na ko.
Te mu ngi ñaan suñ borom nangul la ko, moom itam mu ngi la koy nangul, di ñaan suñ borom nga yàgg koo fekke te yàgg koo taxawee. Noonu itam la ñuy jàllalee kàddu yi ci kilifa yi fi teew yépp. Jataay bi ñu ngi koy def ci njiital sëriñ Modou Gueye Mbakoli mi nga xam ne tey jii njabootuk sëriñ Mabéye gi ci sët yi moo ci mag nekk ci jataay bi. Ñu ngi ko ci jiital di xamle ne itam lii ñuy def lépp ci kilifteefam la. Sëriñ Amdi Njaay, ñu ngi lay siyaar baax di la dalal ak mbooloo mi nga àndal. Waaye itam ci noonu la ñuy jàlle ci mbooloo mi nga xam ne mbooloo mu ànd ak Baye Sëriñ Mbàkke Gueye lañu ci ndigalal Cheikh Moustapha Mouhamad, nekk ci tool bi di ci liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigalam. Mbooloo moomu nag Sëriñ Baara Mbàkke Mouhamad lañ ciy jiital, mu ngi ci kër gi, teel na fee yegg si lool, siyaare sëriñ bi, saafu anteeg njaboot gi. Te moom liggéey bi da cee doon jëwriñ ci sunu kanam, ñu ko ciy déglu. Waaye it mu def boppam kenn ci taalibe yi ci woyof akuk nangu akuk laabiir, ba lépp loo xam ne rek sëriñ bi digle na ko, lu ca taalibe bi def benn rek dana ca def fukkam ci wërsëgam ak dooleem ak yitteem yépp. Doon koo xam ne ku neex a àndal la, waaye ku neex a roy la itam. Sëriñ bi ñu ngi jot li kàdduk sëriñ bi ci moom. Niki noonu itam Baye Sëriñ Diop Maxtaar mii nga xam ne section Touba moo ko jiite, ànd ak mbooloo mu bari ci kilifa yi ñu ñëw fii. Te tey jii bis bi xat na lool, yitte yi bari na lool itam, waaye xuus nañ yitte yooyu bëtt ko ba yegsi ci dëkk bi ak yéene ju rëy rëy rëy, ànd ak mbooloo mu bari moo xam ne ci njabootuk seex si lañu bokk. Ñëpp a ngi ci jataay bi. Sëriñ bi mu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen ndokkeel itam ci bis bu sell bi nga xam ne li kulli ummatin ja'alna mansakan, askan wu nekk rek suñu boroom sedd na leen ab cër boo xam ne ca la ñuy tedde, ca la ñuy siggee. Ñun nag sunub cër mooy sëriñ Mabéye. Lu nu amit sëriñ Mabéye rekk la, ginnaaw yàlla lépp ci moom la ko suñ boroom jaarale. Bisam bi yemut ak benn bis itam ci nun. Kon képp koo xam ne dagg nga yitte yi, jànkoonte ak coono yi ba yegg si fii ci pénc mi bokk ko ak nun, buñ la ko waxee buñ la ko waxut, sant nanu la. Sunu xel, sunu xol sedd na ci yow. Ñu ngi koy wax ci ñi teew ak ñi am yéene ñëpp, ak ñi nga xam ne fu ñu mën a nekk lu mu sori sori ña ngay ñaan boole seen bopp ci yitte yi ak bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen jot li itam mbooloo moom yi, yéen mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne da ngeen a yaakaar sëriñ Mabéye te aju ci kër gi. Sëriñ bi mu ngi leen di xamale ak mbooloo moomu nga xam ne ñooy seex si ànd ak moom ci ndigalu Seex Moustapha di ko liggéeyal. Ñoom day seen waajur ya, seen maam ya dañoo ànd nag sëriñ Touba ba làq ci ay ngërëm. Sëriñ Touba samp leen, def leen ay làmp, def leen ay xàll yoo xam ne ñooy gindee di yóbboo di wane yoonu sëriñ Touba di ca tege. Ñoom itam ñu aw ca yoon yooyee, donn liggéey yooyee, donn mbooloo yooyee leen sëriñ Touba tofaloon. Ñoom ñëpp ñu doon sox ci kër Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad. Suñu boroom dogal Cheikh Moustapha ci ndigalam wëlbati leen, tofal leen ci ginnaaw Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye, def ko seen jëwriñ. Kilifa yooyee day tey jii lu ngeen doon wut ci ngërëmul sëriñ bi, yéen ñi ko yaakaar Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye, na ngeen xam ne kilifa yooyu ànd nañu ak yéen ci xel woowu ak jëf yooyu, te am ci doole lool, te am ci pas-pas lool, te am ci pasteef lool. Kon sëriñ bi mu ngi leen di dénk kilifa yooyu, fu ngeen leen gis na ngeen xam ne jëmmam ngeen gis, fu ngeen leen gis na ngeen xam ne Cheikh Moustapha ngeen gis. Lépp loo xam ne wàccuwaay la wala yéene wala jëf joo xam ne bu ngeen ko gisoon jëmmam attan ko ci moom, Na ngeen xam ne mbooloo moomu ko Cheikh Moustapha ànd booleel, mbooloo moomu itam ñooy jëmmam, ñooy ay tànkam, ñooy ay ndawam, ñooy léppam. Fu ñu taxaw, fu ngeen leen gis, na ngeen xam ne ñoom mooy ñoom, ñooy ñoom. Dañoo ànd di liggéeyal sëriñ bi ci ndigal, muy ndigal loo xam ne itam lu fi yàgg la, te ndigal lu ànd ak ngërëmal sëriñ Touba la. Kon sëriñ bi mu ngi leen di soññ ci jëf ak di roy ci ñooñu, te fonkal leen ko itam. Ay mbokki taalibeem lañu, waaye njabootam lañu. Te it njaboot googu njaboot gu warmaal sëriñ bi lañ, goo xam ne njabootu baatin la laataa saayir di ci feeñ. Kon sëriñ Maxtaar, sëriñ bi sant na leen bu baax a baax a baax. Sëriñ bi sant na bu baax ci démb ak tey, ak itam ndigal yi di jóge ci sëriñ bi di wàcc si ci moom, taxawaay bi ngeen ci taxaw, di ko ci wéttali, di ko ci dimbali, sëriñ bi gis na ko bu baax. Lépp lu yendu ci yéen, bàyyi sëñ bi ndaw, bàyyi daam ndaw njaareem, sëñ Modou Faye, Cheikh Mbacke Dieng, ñoom ñëpp ndigal yi fu mu toll, Baye Kamal, ndigal yi fu mu toll sëriñ bi mu ngi koy yëg, waaye seen taxawaay ak seen pas-pas itam sëriñ baa ngi koy yëg, mu ngi koy gis. Sëriñ mii mu leen booleel, mu taxawal ko ci seen kanam, wutalewu leen ko ak jëmmam ji. Saa bu kàddoom jibee, lépp lu ngeen jàppoon bàyyi ngeen ko, ànd ci ak moom ba sëriñ bi am ci bëggam. Loolu itam sëriñ bi mu ngi leen ci sant bu baax, di leen xamal ne jenn jëf ci seeni jëf rëccu ko, jenn yéene ci seeni yéene ump ko. Mu ngi leen di ñaanal suñ borom mot li yéene yooyu ba la ñuy fàggu di ko yéene di ko wut ci sëriñ bi, suñ borom defal leen ci lu kawe seen jort. Noonu itam noonu la demee rek ci digganteem ak sëñ Amdi mii, muy lu yàgga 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 yàgg loo xam ne liñ ci xam lu néew la, waaye xam nañ fam ko teg. Liggéey bii nu seq ci Bambey, sëriñ bi mësu faa woote mukk ñoo egg fa te du lañ ko faa fekk. Li ngàcc di jege jege, saa bu ñu wootee fa lañ koy fekk, te bu ñëwee dina ànd ak mbooloom, te lépp lu ñu fay jëf kenn du ko ci ëppale. Te cër bi benn cër la rek. Bu ko sooboon mën naa jàpp ndaw yebal, bu ko sooboon mën naa toog ba saa bu amee woyof jaar fa. Waaye nun ñii lan fay def moonu fa sut, moonu fa ëpp, ëppale nu fa. Te loolu pas-pas rekk ko waral akuk bëgg. Kon loolu itam ñu ngi leen di ñaanal ci sunu ñaanuk dongo ak sunu ñaanuk taalibe, suñu borom guddal seenu fan, yokk seen xéewal bu baax a baax a baax, ba jéego yi ngeen di seq ngeen daje ca ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ bi sant na leen bu baax, sëriñ bi gërëm na leen bu baax. Tànk yi ngeen ñëwee yàlla na ko suñu borom def tànk yiw, te itam yàlla nañ fi dajewaat at yu baree bari ci suñu kanam, te lépp di ànd ak tal ak man, te jëf juñ ci jëfit yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ Touba. Ñaan yi ñu fi ñaan yàlla na ko suñu borom nangu, jëmale ko ci way dawlu yépp yépp, ndax benn kaamil dong mën naa ramm kaw suuf ak biir suuf, benn ayab alxuraan bu suñ borom nangu rek mën naa nangu kaw suuf ak biir suuf. Te lii ñu fi jàng lépp doomi ngërëm, dereti leer, xol yu yéene yu fa yu yéene yéene ju sell ñoo ko def, def ko ci weer wii ñu ko def, jëmale ko ci jëmm ji ñu ko jëmale. Kon yaakaar dëgër na, xel dal na ci, yal na ko suñ borom nangu te ful ko te làqal ñu ko fa yàq yeggut. Yal nañ ci daje ngërëmal sëriñ Tuuba. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Jërë ngeen jëf.
Dafa ne ku santul nit doo sant Yàlla.
Sant Yàlla. Santul ci lu tuuti.
Ne moo tax ñu ci sànni tuuti.
Ku santul ci lu tuuti
Ku sant ci lu tuuti doo mën a sant ci lu bare.
du sant ci lu bare. Waaye
Sëñ Modou Gueye nee na waaye mu ngi sant rakam yii bàyyi rek.
maa ngi sant sama rakk yii tàmbalee ci sëñ Mara
Nee tàmbale ci sëñ Mara ba ka gën di tuur tànk.
ba ci ki ci gën di gone, ndax sant naa leen, gërëm leen.
Sëñ Modou Gueye nee man mi seen mag sant naa leen, gërëm naa leen.
Dama di seen mag,
Dama di seen mag di seen jaam.
di seenu jaam. Ñu def ma mag, jox ma cër ba, te wàññiwuñ ci dara.
Ñu def ma mag, jox ma cër ba, te de yoon ci dara.
Te bu ñu ma doon kale
Te bu leen neexoon dima kale, ndax sama ndey mooy seen bàjjen.
te duñ ma dépassé. Te nii ma mel ak ñoom, noonu laa mel ak ñee ma jiite ci sama kër.
Ndax ni ma mel ak ñoom, nee noonu laa mel ak kër gee ma jóge di Mbakol ma jiite leen.
Moustapha mii ma àndal, ñu bokk ndey ak baay, bu ma ko jëlalee soxna ba ca ngoon, dama ko ndeg may may sa bàyyi sama nijaay.
Moustapha mii mu àndal, nu bokk ndey ak baay. Ba ma ko jëlee soxna ba ca ngoon, dama ko ne danga may may, sa baay mooy sama nijaay.
Te ñoom laa demee ak ñoom ñii.
Nee noonu ma demee ak ñooñee, noonu laa demee ak ñii ci kër gi.
Ñoom ñii def nañ ma ci
Ñoom ñii Jox nañ ma cërub mag ba mu mat.
Jox ma cërub sang.
Jox ma cërub sang.
Jox ma cërub jaam bi Di ma teral.
Jox ma cërub jaam. Di ma teral.
Te duñ ma fakastal.
Di ma Te duñ ma fakastal.
Te duñ ma fakastal. Kon sant naa leen, gërëm leen.
Kon sëñ Modou Gueye ne sama rakk yi sant naa leen, gërëm leen.
Sëñ Mabéye nag.
Sëñ Mabéye nag.
Tuuti laa ciy wax.
Ne tuuti laa ciy wax.
Ndax li mu wax ci gémmiñam mu dugg sama nopp.
Ndax sëñ Mabéye li wax ci gémmiñ muy dugg saam nopp.
Bari na lool.
Nee na bari na lool.
Ndax suñu nee sëñ Mabéye nee na.
Ndax sëñ Mabéye nee na.
Bu ñu nee sëñ Mabéye nee na.
Buñ nee sëñ Mabéye nee na.
Ma xam moo ko wax wala waxu ko.
Da nga xam ndax moo ko wax wala waxu ko.
Waaye li ma xam.
Waaye moom Modou Gueye nee na li ma xam.
Xam naa ne sëñ Mabéye am na ngërëmal sëñ Tuubaa.
Man sëñ Modou Gueye de xam naa ne sëñ Mabéye am na ngërëmal sëñ Touba.
Li la koy wax.
Li la koy wax.
Lu sëñ Mabéye laal.
Lu sëñ Mabéye laal.
Mbaa mu doon ci dara.
Mbaa mu doon ca dara.
Dara du ko kawe fa mu nekk.
Dara mënu koo kawe fa mu nekk.
Dara mënu ko yàqal dara.
Te dara du ko mën a yàqal dara it.
Te kanam rek la jëm.
Te kanam rek lay dem.
Lu sëñ Tuubaa laal.
Lu sëñ Touba laal.
Mbaa mu lool ca dara, mbaa mu doon ca dara.
Mbaa mu doon ca dara.
Dara mënu ko yàqal dara.
Dara mënu koo yàqal dara.
Mënu ko suul ci dara.
Dara mënu koo suul ci dara.
Kon nag noonu.
Ne noonu.
Dana nu mën a xam ne.
Lañ ma xam ne.
Kook si sëñ Mabéye yor.
Ne kook si sëñ Mabéye yor.
Ci bagaanu sëñ Tuubaa gi la ko tibbee.
Ci bagaan ak sëñ Touba ga la ko tibbee.
Kook si sëñ Mabéye yor.
Waaye kook si sëñ Mabéye yor.
Kum ci dangal kuddu.
Kum ci tàngal kuddu.
Dana la doy.
Dana la doy.
Boo ko doyloo.
Boo ko doyloo.
Dana doy, dana doy ña nga
Te dana doy ña la topp.
Te kenn du la fatale.
Te kenn du la xatal.
Loolu xam na ne.
Kon xam nañ ne.
Loolu ngërëmal sëñ Mabéye la.
Loolu day baaxu sëñ Mabéye la.
Waaw, noo ngi ñaan nag.
Ñu ne ñu ngi ñaan nag.
Lu ñu fi ñaan.
Luñ fi ñaan.
Sama borom nangu ko.
Sunu borom nangu ko.
Te boole kooko ñam fa fekk.
Te boole ko moo ñam fa fekk.
Ak ña ko fay fekk.
Ak ña ko fay fekk.
Askan wi yëpp.
Askan wi yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ak réew mi yëpp.
Ak réew mi yëpp.
Ak jullit yëpp.
Ak jullit yëpp.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko. Yàlla na ko def.
Sant nañ bu baax.
Sëñ Modou Gueye ne sant nañ bu baax a baax.
Ñii fi des nag.
Ñii fi des nag.
Te dese ko fi.
Te dese ko fi.
Dama waxoon fii ay jamono.
Damaa waxoon fii ay jamono.
Lépp lu sëñ Mabéye bàyyi.
Lépp lu sëñ Mabéye bàyyi.
Danaa ca fas yéene am ak defar.
Danaa ca fas yéene ak defar.
Waaye duma ci am ak yàq.
Waaye duma ca mag yàq.
Maa ngi ñaan nag.
Nee mu ngi ñaan nag.
Lépp lu fi sëñ Mabéye bàyyi.
Lu fi sëñ Mabéye bàyyi.
Bu dee mbokk.
Bu dee mbokk.
Bu dee mbokkam dëkkandoo.
Bu dee mbokkum dëkkandoo. Bu dee taalibe.
Bu dee doom.
Bu dee doom.
Bu dee sët.
Bu dee sët.
Bu dee wóllëre.
Bu dee wëlëre.
Yàlla bu ko Yàlla fangal, bu ko Yàlla wàcce benn musiba ci moom.
Yàlla bu Yàlla wàcce benn musiba ci moom.
Musiba bu waaye fàggu.
Te lu war a fàggu.
Mu jëm si ci ñooñee.
Te muy lu mu jëm si ñooñee.
Ko Yàlla fang.
Yàlla na ko Yàlla fang.
Li fi sëñ Mabéye bàyyi nag.
Li fi sëñ Mabéye bàyyi nag.
Mooy li fi sëñ Tuubaa bàyyi.
Mooy li fi sëñ Tuubaa bàyyi.
Ku dul mbokkum jullit, mbokkum taalibe nga.
Ne kuy mbokkum jullit mbaa mbokkum taalibe.
Ku dul mbokkum jullit.
Ku dul mbokkum jullit.
Mbokkum taalibe nga.
Mbokkum taalibe nga.
Ngay mbokkum deret.
Mba ngay mbokkum deret.
Nanu sama borom aaral lépp.
Yàlla sunu borom aaral lépp.
Te jubal ni.
Te jubal nu.
Te jubal xol yi.
Te jubal xol yi.
Jubal mbooloo mi.
Jubal mbooloo mi.
Jubale leen.
Jubale leen.
Mbooloo bu ñu àndee.
Mbooloo bu ñu àndee.
Jub.
Jub.
Danañu juboo.
Daañ juboo.
Danañ jubóog seen borom.
Daañ jubóog seen borom.
Lu ñu ñaan seen borom mu may leen.
Daañu.
Lu ñu ñaan seen borom dana leen ko may.
Lu ñu ñaan sunu borom dana leen ko may.
Kon nii mbooloo mi ànd jub.
Ne nii mbooloo mi ànd jub.
Juboo.
Juboo.
Yàlla na sax.
Yàlla sax.
Bañ ñu ko nettali suñu ginnaaw.
Ne bañ di ko nett suñu gannaaw. Jërëjëf sëñ Modou, bëkk démb bi ma yendoog sa rakk sëñ Mor di ko laaj mbiram sëñ Moustapha seen ginnaaw, dafa wax ne sëñ Moustapha benn taalibe la amoon mbaa ko li muy sëñ Modou Gueye moo joxe boppam, jox na ko sëñ ko son nu topp sëñ Modou Gueye jox ko suñu bopp. Te looloo nekk ci koo joboote yow it Gueye yàlla nga fi yàgg. Bëkk démb nga jóge ci loolu muy sëb sëriñ di sunu sëriñ di sunu yaakaar di sëñ Moustapha, nga nekk fa ba jóge fa, mën ngaa yebal sëñ Moustapha, mën ngaa yebal keneen, waaye da ngaa dikkal sa bopp Ndakaar nga ko xëyee te korite gaa ngi jege si. Gueye yàlla nga fi yàgg. Kon sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye.
Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mbooloo mi noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di leen nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Muhammad, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu, wéral ko, defal ko ak bëggam. Waaye di leen nuyu turu alxaaji sëñ Mbàkke Gay Ngàcc bi nga xam ne mooy jëwriñ yi nga xam ne moom la doxale suñu diggante ak moom. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk aw fanam, yokk ay ndamam ci liggéey bi ko sëriñ bi dénk, mu àggale ko fa mu ko bëgg te ñu ànd ko ak moom Yeesul Xadim. Noonu lañ leen di nuyoo ci turu sëriñ Mouhamadul Amin. Waaw, ñëwoon na fi ci yor-yor, yaakaar naa bari na ñu ko fi gis, nga xam ne moom moo jiite section yëpp. Ñu rafetlu taxawaayam loolu ci wetu sëriñ bi, di sëriñ bi ci nun, di ñaan moom itam sunu borom yàggal ko fi loolu, wéral ko. Noonu lañ leen di nuyoo ci turu Sëriñ Mouhamadou Mbaw mi nga xam ne moo jiite Ansaaru Diin, waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Baara Lo bi nga xam ne moo jiite Jamaatul Muridin as-Saadixin muy donga yi, waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Baara Sall bi nga xam ne moo jiite diaspora bi, muy taalibe yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te nekk ñu diggante Italie ak France, maanaam bokk ci Ansaaru Diin, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante Amérique ak yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Waaw, di sant bu baax a baax a baax nag. Naa kàddu yi danañ ci lot lool, waaye nag ndigal moom ci taalibe moom jéem rek. Kàddu yi nga xam ne bàyyi sëñ Jóob mi moo nañu ko jox, nga xam ne moo jiite section Touba, àndoon ak sëriñ Baara ak délégation bi ngeen fi gis, muy kàddu yi cant ak ngërëm. Waaw, di sant bu baax a baax ci jiital gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jiitalal Alxaaji sëñ Mbàkke, di ko rafetlu lool tey ñaan mu yàgg lool. Moo wax ne cant googu tamit ñu ngi koy jaarale ci jëwriñ ji mu ñu booleel muy sëriñ Njaay Géey te mat ko sëkk. Waaye di sant bokk bi itam di ci jiital sëriñ Mara mi, di rafetlu taxawaay bu baax a baax ak jàppale goo xamante ni jàppale nañ ko sëriñ Njaay ci sas wi nga xam ne moom lañ ko sas. Di sant ñëpp rek, xam naa ku lim da ngay juum baa nga desal. Waaw, di sant sëriñ Amni Njaay Làmbaay, kenn ku ne gis na taxawaayam ci jataay bi. Di sant ñëpp, di rafetlu bu baax a baax taxawaayu sëriñ Alxaaji sëriñ Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Xam ne daal sëriñ Tuubaa la mu waxoon rek ne yoon wi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la jëm la am. Loolu gis nañ ko, gën nañ koo gëmee bu baax a baax ci Alxaaji sëriñ Mbàkke, ndax kenn ku ne xam ne ne Daaru Xudus nawoon nañ leen lool, ni ko sëñ Muntaxa waxoon ne sagub diine ji la, waaye sagub yoon wi la. Waaye kenn ku ne xam ne ne Alxaaji sëñ Mbàkke bi mu ñëwee yaatal na lool bu baax a baax a baax, ndax nun ñi ku ko ci nuyu de lim ñuy wax mu ngeen bu ngeen ma bettu de du ma leen nuyoo mbaxana, du ma leen nuyoo ay dàll. Te kenn ku ne xam ne ne maqaama ak daraja ji ko sunu borom jox ak fi ko sëriñ bi teg, ndax ñun moom sëriñ bi rek la ñuy xool ci moom, ndax mooy sëriñ moom rek la ñuy déglu, ndax lépp lu nu wax rek sëriñ bi mënu ko wax. Te wayef googu la am, yaatal ñëpp, képp koo xamante ni bokk na ci njaboot gi gis nga sa bopp ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk, yaatal na ko lool. Waaw, ni noonu ni ko bàyyi sëriñ waxee léegi rek, ndax nun jumtukaayu sëriñ bi lañ, mënuñoo ñàkk a liggéey. Maanaam bu fekkonte ne yaatalul tamit dañuy sonn rek, waaye mënuñoo faaw ñu jéem a liggéey, waaye daf ñoo yaatal lool ci liggéey bi ba kenn ku nekk foo ci bëgg, maanaam doone su ma fekk woon jamono borom Tuubaa, waaye wala bu ma fekke woon jamono Cheikh Amadou Moussa, wala bu ma fekk woon jamono Sëriñ Cheikh, wala bu ma fekk woon jamono Sëriñ Mbàkke, ndax jëwriñ la joo xamante bi ne yaatal na, kenn ku nekk gis nga sa bopp ci li nga xamante ni mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaw, te Sëriñ Moustapha, li Sëriñ Moustapha Saliou waxoon rek ne Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi daana ñaan bu sunu borom defee li nga xam ne mooy aada, nga xam ne bët gisatu ko ci saayir, koo xamante ni mooy wéyal mission ba. Sëñ Moustapha Saliou dafa waxoon ne sëñ Moustapha Mouhamed mii mooy ñaanu sëriñ Cheikh Ahmadul Khadim gu nangu googee, ndax la nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa doon wéyal rek, loolu rek la wéyal, ca la nekk, ca la teg tànkam, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Wax na képp koo xamante ni bi mas nga fay ñëw ci ñi nga xam ne ñi ñooy liggéeyal Yàlla, dale ko ci yonent salawaatullaahi alayhim ba ci gaa ñu baax ñëpp, dafa wax ne képp ku fi mas ñëw sunu borom teg na la ci aw yoon, boole na la ak mbooloo, jox na la jumtukaay. Mu ne mbooloo mi ma boole nag mooy yéen ñii, waaye yoon wi ma teg nag mooy yoon wii nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké xàlloon, muy yoonu daayira. Waaye jumtukaay bi may joxee nag ngir ma jaare ko ci yoon woowu mooy Ahibaahul Xadim li nusrati diinil xawim. Kon kenn ku ne xam na ne la fi nekkoon dafa gën a leer, gën a yaatu, gën a yomb ni ngi àdduna di doxe rek. Kenn ku ne xam na ne jumtukaay yi nga xamante ne bii ne mooy jumtukaay yi ñu daan jaare ci aw yoon, dañ daan war ay mbaam wala ñu yor ay fas wala ñu yor ay saret, ba yàgg ay oto di ñëw, façon oto yu di ñëw. Jamono ji kenn ku ne xam na ne oto yi ñëw ak jamono oto ya doon dox bu njëkk bokku doon. Kon nag moom itam mooy jumtukaay bii mu indi muy Ahibaahil Xadim nusrati diinil xawim. Waaye yoon wi wenn rek la, ci Yàlla la jëm. Moom la sëriñ Cheikh waxoon ne damaa seet yoon yi jëm ci Yàlla mu gën cee gàtt, gën cee gaaw, waaye su ma gisee weneen yoon woowu laa leen teg, waaye dama ko gisut. Yoon woowu nag ñun ci lañ fas yéene jaar ba àgg ci na ko sëriñ Cheikh waxee woon ne képp ku ci jaar dinaa la teg ci loxol Cheikh Amadou Moustapha te xanaa mu wàcc. Kon Cheikh Amadou Moustapha moomee nag mooy Cheikh Amadou Moustapha mii rek, képp ku ci tege mel na ne tege ci loxol Cheikh Amadou Moustapha moomee, mu teg la ci loxol Xaadimu Moustapha, mu teg la ci loxol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal xam naa cant dafa mënta weesu sant, waaye doo ngi sant bu baax Baye Sëriñ, di sant tim njabootam gi wax dëgg Yàlla, di sant Sëriñ Njaay tim, ndax nit ñi ñëpp kenn ku nekk maanaam xeebu la, xeebul sa bis, lu ci waaye xewle gis nga ko mu taxaw ci taxawaay bi mu ci war a taxaw. Kon moo tax bisam bitim ku ngeen gis ak ku ngeen gisul ku nekk amoon na yéene yi ñëw ànd ko yéen ba mu jeex.
Waaye kon ñu xam ne ñenn ñi rek dafa dajeeg nag sëñ Cheikh Abdou Bally, kenn ku ne xam ne day màggal bisu Laylatul Qadr bu soxna May bi. Sëñ Cheikh Mbacke loo yéen moom itam di màggal bis bi tey jii. Loolu moo tax mbooloo mi ngeen gis ñenn ñi rek ñoo ñëw fii, waaye ñëpp amoon nañ yéene ñëw ànd ak yéen bis bi, te dañuy ñaan tam ngeen yàgg koo taxawee te am ci ngërëmal borom Tuubaa. Waaw, ngërëm la nga xamante ni ko am dootoo ñëwee kenn, yàlla na ko suñu borom defal te ñu yàgg koo ànd ak yéen. Xam naa kàddu yi ma bàyyi sëriñ waxoon ne ma naa ko jot li dama ci lot, waaye damay jéem rek, waaye waxoon na ma lu gën a jot loolu, waxoon na ma lu gën a rafet loolu, waaye lu ci jub rek ñu sante ko yàlla, lu ci dëng nag ñu koy jéggalu rek te xam ne wa ma aratu ilal islaaha mastata'tu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xaw ak njaboot ak sëriñ Mabé, xanaa am nay seede de, loolu moo ne fi nun. Lépp lu di jekk ak jekku ci àddina buñ ko amee tamit di ngeen ko xam ni ngeen xamee lii ngeen xam. Yàlla na ci yàlla dogal lenn baa mu dogal lépp. Di ñaan fu waay di toll di dégg kàddu yi mu yeesal ay ñaanam ci sëriñ Amsatu. Waxtu yi daaw mi ngi fi woon, na ko ñëpp yeesal seeni ñaan, faatee bu sell ak fukki xulolaaw ak benn. Ginnaaw loolu jëmm la joo xam ne moom sëriñ Mabé yi danoo def 20 at ba nu xamante ba ni mu fi jóge. Xam na nu meloon, dinañ leen ko wax pour sët yi nga xam ne ñu ngi dégg sëriñ Mabé yi xam na mu meloon. Jëmm ju sewoon la te am taxawaay, dafa xeesoon. Sëriñ Mabé bokk ci askanu tawa. Yàlla defoon ñi di askan woo xam ne bëgg yàlla bëgg rasulillahi tax seeni armel ñu def ko ñaari xaaj. Xaaj bale ku mokkal alxuraan di kaang fóoriye man feq ak tasawuf ak tawhiid, ñooña lañ fay rob. Xaaj bële ña ko man waaye egguñu foofa. Ba yàlla def nag askan wa gërëmu ba léeg-léeg ngërëm day egg foo xam ne sunu borom dalay xool ba yàgg mu ne kii daal tey àjjana lay fanaani mbaa mu yendu ji fa. Ba dem àjjana yooya bare askan wa doon far askan wu gàttu fan. Gudd fan ci sëriñ Mabé la fa jëkke amee, kenn mësu faa romb 40 at. Sëriñ Mabé nag bokk ca ña nga xam ne dañoo bëggoon a bokk ca ña ñuy suul ca armeel yi kaang fóoree. Yàlla atte waajuram wuy ji sunu boroom, dëkk bay tàmbalee gent. Sëñ Mabé ànd ak magam ju ñuy wax sëriñ Abdoulaye Guèye, ñu ñëw mbari ca seen papa, seen nijaay ñu di ko wooye Yoro Binta Njaay ca mbari. Ba ñu ñëwee def fab diir, sëriñ Mabé dey Abdoulaye Guèye magam ne ko fii day ni ma gisee nii dëkk bi mel, bu nu fa màggee du nu mel ni sunu mbokk yële. Kaang fóoree ga ca ñoom, alxuraan ja ca moom, ja ca ñoom, melokaan wu gërëmu wa ca ñoom, ba ndundeel gépp tundu ndundeel ku fi laaj alxuraan ñu ne la demal fa kaang ya ca mbëri, demal fa kaang ya ca tawa, bu nu fa yaroo lool dina ñàkk de, te toujours ma nga daan am. Nu nuy def? Mu ne ko nan dem fa sunu bàyyi doomi bàyyi bàyyi, ñu ko di wax sëriñ Mabaabu Géey wala ñu di ko wax sëriñ Ngàcci Géey, te ñu gën koo ñi miin ci Amadou Ndaara, nu dem fa ndax daara ja bari nay gune, bari nay mag, te ñëppi kaang lanu. Nu dem fa yaroo fa moo gën nu yaroo fii di ñàkk mel ni sunu waa kër baay. Ba ñu fii ñëw dañoo daw tàggoowuñu. Ba nu ñëwee sëriñ ma Amadou Ndaara dalal leen, ba leen sëriñ Amadou Ndaara dalal leen ñu am fe ab diir. Sëriñ Amadou Ndaara ne man de ñaari xale yii sama jëm naa mag te xeeb naa saa bopp ci li ma leen yéene ci jàng ak jàngale xam, te buñ fi yaree dinañ nangoo liggéey, dinañ jub, waaye jàng ma bëgg bu ndugg ci seeni bopp mën na fee ñàkk, ndax daara ji daa bariw nit. Magi daara ja xelal ko ne ko léegi day la fa sës mooy nga jox leen sëriñ Touba. Sëriñ Amadou Ndaara ne ko sëriñ Touba ngi ci géej gi. Mu ne ko kon jox leen Sëriñ ma Baabu Géey mi la boole woon ak Sëriñ Touba, daara ja bari naw nit te ña ngay jàng. Mu ne kon dinaa def noonu. Moom Sëriñ Mamadou Ndaara mi sancoon ngàcc gi te dëkke woon wet gee ca boor guy ndimb, daal di leen di wutal ku ne ak bagaan. Booba rootaani daa xew ba nga xam ne fu xale bu dëgër di dem dañ lay jox bagaan gooy roote ndax ndox mu ñàkk, te booba ñoom dëgër nañu. Ku ci ne mu wutal ak bagaan jox leen Cheikh ma Babou Guèye. Sa booba sëriñ Mabéye mi ngi toll ci sóoratu Yaasin. Ba ñu demee foofa nag ci kër Cheikh ma Babou Guèye ca Sam-Sam ak Saam, fa la ñu jànge ba mokkal, jàng fiq ak tasawuf ak tawhiid. Jaar daaray sëriñ Ousmane Ngom ngacc la fa nekkoon ci xam-xam, daar jaaray sëriñ Malick Asata Guèye ngacc la fa nekkoon ci xam-xam. Ñëwaat nag nekk ay waxambaane yu dëgër ca kër sëriñ Cheikh Mababou Guèye. Sëriñ Mabéye defoon ku ñaw, am nañu ko fa magoon, waaye moom la sëriñ Mababou daan tànn bu daan yónnee ca sëriñ Touba, ne ko yaay jiite délégation bi. Daana ko boole ku ñuy wax sëriñ Ousmane Ngom, daana ko boole ku ñuy wax sëriñ Saliou Fall, ñoo ko magoon, waaye moo leen gënoon a yeew. Bu ñu demee, bu ñu jàkkaarloog sëñ Touba dañuy daal di xëm, waaye moom bu jàkkaarloog sëñ Touba dina am dal gu toll ni wax ak sëriñ Touba, sëriñ Touba wax ak moom. Bu ko masaan jox la ko Cheikh Mababou Guèye yónni sëriñ Touba ca Ceyeen Jolof, bi mu dellusee ma nga nekk ca Ceyeen Jolof, ñu daan jóge mbaabu di ko fa fekk. Waaye lu addee ji takku takku, sëñ Touba bu ko xoolee mu sakkan lool, maa boole jox lii, mu ne ko waaw, mu ne nu mu ko amee. La ko sëñ Mabéye daan tontu wax ju set la doon te wow koŋ. Lenn li de ci mbayam daaw jéegam la, lenn li de ci mbayam daawam la, lenn li de ci mbayam renam la. Mu ne kon mënees na koo jëfandikoo. Loolu la ko sëñ Touba daan tontu. Ba yàgg sëñ Touba bëgg sëñ Mabéye lool ci yeewu gi ak ngereñ gi ak ngay gi ak set gi ak tenkoñ gi. Yoonu mujj wa nag mu dalal leen fi bar, ñu xëy yeewoo cib àll, ndax sëriñ Touba di daan toog ba diggu guddi mu toxalloo kër gi taalibe yi ngir tarbiye leen. Sëñ Mabéye yeewoo ne cib àll du def àll nu wër te ci ay sàkkete nu wëroon. Ñu yóbbu leen ca foofee, ñu yóbbu sanc bu bees ba dalal leen fa. Mu toog ba ci suba sa mu woolu fere yi Seex Mababou yónni woon. Ba nu ñëwee sëñ Mabéye li nekkoon ci xelam waxu ko kenn, waaye mooy dem ca daaray sëriñ Xaali Amar Fall ca Pire yokk xam-xamam, ndax boobu xam-xam rek la bëggoon. Doon lente ne ay magam a ngi fi, waaye moom fa mu féete woon boppam ca ñu koweel ña la bëggoon a bokk, ñu gën a kowe. Ca la ko sëriñ Touba ne ko Mabéye, mu ne ko kaay. Sëñ Mabéye raam beeg ci sëriñ Touba. Sëriñ Touba yëkkati këllëb cere bi nekkoon ci wetab ndijooram teñ muur ci ab morso. Sëriñ Touba muri morso ba, xëcc loolee ñuy wax këllëb wen bu ndaw, jànk ca leget ak cere ga ñeenti jànki cere, teg ko ca këllëb wen ba, bës ko ba jaareb àq xab sëriñ Touba marqué ca kaw cere ja. Sëriñ Touba jël loxo boppam ba satalaak boppam ga soyam ca cere ja, ba cere ja mënees koo jëfandikoo. Mu ne Mabéye yow dong yaa koy jëfandikoo, demal toog ne jëfandikoo ko yow dong, bu ko bokk ak kenn. Sëriñ Mabéye jëfandikoo loolee ba mu jeex, mu jox sëñ Touba këll bi. Sëñ Touba jëlaat satala ga sottiwaat ca ndox, yëngal ko, jox ko sëriñ Mabéye ne ko naan ko. Sëriñ Mabéye naan ndox ma, waaye jëmmi dëkk këll ba ca boppam moom sëñ Touba waxu ko ko, waaye moom moo jël këll ba dëpp ko ci boppam, ndox may siit ca waggi sëriñ Mabéye. Sëñ Touba ne ko jegesil, mu jege si, mu teg loxoom ca këll ba, ñaan ca lu yàgg. Ca la mu doon ñaan nag am na ca bayit yu nekk ci Munawwaru Sudur yu ca bokk. Bayit yooyu mën na caa xàmmee wa an nakoona ulama amilin, wa an nakoona awliyaa kaamilin, wa an nakoona furatal labraari jamim fi sirri wal jihaari. Am ca wu nekk ca beneen xasida boo xam ne daanaka moom la ñuy wooyee Jaalibatul Muraqib. Foofee muy ñaane moom sunu boroom, moom Sëriñ Tuuba di ñaan boroomam Yàlla nag ñu defal suñu dëkk bii di Madinatul Xuloom. Xasida yooyu Sëñ Tuubaa dégg ko te xamoon la muy firi, mu xam ne kii mi ngi koy sox sox boo xam ne kilifa lañ koy def. Sëñ Tuubaa ñaan loola, tufli ko ne ko demal toog fa ngàcc, lépp dina la fa fekk. Bi ko Sëñ Tuubaa waxee loolu ci yoonam bu mujj woowu, li ñuy def ci mag ñi def naa ko ci yow, li ñuy def ci góor Yàlla yi def naa ko ci yow, boo demee toog fa ngàcc lépp dina la fa fekk. Sëriñ Tuubaa ba mu tàggoo toog noonu Sëriñ Mabéye la Sëriñ Mabéye demaat ca Saam wax ko Cheikh Mababou, waaye lii ma lay waaj a wax Cheikh Mababou ko ci dolli. Cheikh Mababou ne ko loolu nga def nangu naa ko, ñu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, lim la wax nangu naa ko, li nga ko tontu nangu naa ko, waaye man lii sama waxi bopp la. Mabéye mu ne ko Mbàkke, na nga def loolu la Sëriñ Tuubaa wax, muy dem ca ngàcc toog fa lépp dina la fa fekk, waaye na nga fa saxoo loolu mu wax muy jàng ak jàngale. Waaye man lii ma lay xamal nag mooy ñaan naa sama boroom ku la damal xat bank baaram, kookee ka ko damal xat bank baaram, kookee ka ko damal xat bank baaram, ba muy juróom ñaari baaram. Mu ne ñoom ñépp ku jëkk ka ku mujj ka dinañ am fajuk aajo àddina ak àllaaxira. Loolu moom Cheikh Mababou moo ko wax. Bi ñuy ñëw fii tamit yàggoon na, téeméeri at yi day bëgg daal di tekk, waaye boo ko xoolee tey booba kër gi yépp néeg boo fi gis aw sàkkete ko wër, booba na ca kaw 1965 man bi ma fi ñëw loolu laa fekk. Benn néeg bu am tabaxab bana fi newoon, néegab Sëriñ Mabéye la woon. Ba Ilimaan Faal yéen a doon roñ mooli ban ya ca mbajaaneem di ko indi. Nun bu nu yenoo nu xaw a daanu ndax néew doole. Beneen néeg bu dut boobu amu fi woon ci luy niroog tabax, lépp sàkket la. Waaye toogal foofa lépp dina la fa fekk. Daara ji ci la juddoo, ñi génn ci daara ji ku nekk génn na ci daara ji nag. Ay milliardaire génn nañ fi, ay woroomi xam-xam génn nañ fi, lu ne génn na fi. Te la ko Sëñ Tuubaa waxoon moo fi feeñ. Lu ne dina la fa fekk, ñu dem ba autoroute ba fekk ko fi, ñu dem ba courant bi fekk ko fi, ñu dem ba mu bënn fi ab teen, ñu dem ba ndox mi ñëw robinet bi. Kon lépp dina la fa fekk. Li nekk fii moo nekk Ndakaaru, li nekk fii moo nekk ci taax yi. Boole ci nag nun ñi ci gën a suufee daraja, nun may nañu loo xam ne ku ma jalaloon 10 milliards fii ba Ndakaaru ne ma mu nangu lim la may ma lànk. Barkeb Sëñ Mbàkke Géey, man mi ci gën a tuuti daraja laa wax, may na ma loo xam ne buñ ma ko wecciloon ay 10 milliards ma lànk. Ndax maa ngi nii dëkk seew gii di ko suufe, waaye lu ëpp 10,000 nit ci àddina bi maa ngi leen di jàngal. Am naa 20 daara ak benn yoo xam ne barki dem bi may ñëw fii rek laa ni nii na ku ne teg fii dara lañ ma jox. Ah, sëñ bii jox naa ko 100,000 10 dem man képp. Te oto yi ci lañ sol ndox ma, ci lañ fay autoroute yi, te bokkut ak xaalis boobu. Te oto yépp li ñuy ba xeewloo ngoon def nañ ko ca ba mu fees dell. Te kenn ku ne bu ñu la joxee ndogu ngoon di nga lekk lu la neex. Te ci barkeb Sëñ Mabéye laa ko am, te du wenn yoon yi, du ñaari yoon yi. Te yére yi ma sol sol naa, am naa ci lu mat 10 te xaw ma lu muy jar. Luy teraanga am naa ko te xaw ma lu muy jar ba ci waruwaay wii. Te lu ci nekk ñi ma ko jox mosuma leen a gis. Barkeb Sëñ Mabéye la rek ak seen ak ñaan. Loolu mooy barke, barke borom Tuubaa. Kon noo ngi ñaan lu fi waay fas, lu fi waay bëgg a fasal, xappal la gën a rëy nag fii boo fi teewee. Fii ak géej a fi newoon. Baye Limane Fall, xam nga garab ak géej moo nekkoon fii, garab gu njool fii la Sëñ Mabéye noonu fi la ñuy julee it. Tey jii ci la ñu samp jumaa yi dëkk bi. Gis na démb te gis na tey. Te la mu daan ñaan mooy wacc lana suriyatan tu diimu alhamala saaluha yaa xadimu suriyatan taybatan tu jaddidu nahja nabiyil Mustafa taj tahidu. Yow sunu borom, Yàlla nag ma may sët yoo xam ne ku leen seen xam ne ñee njaboot ak rasulillahi la. Sëti Sëriñ Tuubaa yi ku leen seen xam ne ñi njaboot ak rasulillahi la, waaye bu ñu àndeek sëti Sëriñ Mabéye yi dox doo leen xàmmee. Kon ñaan nga nangu na. Su ko defee ñu jeexal ci wax ji ci photo bi ak tuuti waxtaanam. Amoon na taxawaay, xeesoon na, turki njaareem la daan sol, wala daraay daaraay dara bu cawali wala dara ju ñuul.
Mbaxana mu ñuul, dalli maraakiis, baat ba dafa sewoon. Am na sëtam bu ñuy wax Birahim Guèye, ñoo niroo kàddu. Loos wa dafa yuqee ko woon, boo ko seenoon dafa rafetoon, dafa mel ni dañoo laxas ca baat ba ay fiil ndax ndomboy baat ba dañu nga xam nga sëñ Mabéye Ibra Ndiaye xam nga li may wax moom ñi ko fekkee te xam ko dañ fee ne ñoo ne ci jataay bi. Modou Fall xam nga sëñ Mabéye, kon nag defen Amar Sall xam nga sëriñ Mabéye. Ah, noonu la meloon. Bu daan dox ndànk la daan dox, dali maraakiis yu ko jot bu xaw koo ëpp la daan sol. Kenn mësu koo gis mu tiim di dànk di lekk. Cormati ñeent mbaa ñeent wala juróom teg ci gémmiñam, nii la ko daan compe. Kenn mësu koo gis ci ñi lu dul fu ñeenti dëkk yi mu dem fa. Dëkk bii Seew la tudd, dëkk bii Ngàcc gi la tudd, dëkk bii Bambey la tudd, Kër Njuga Gay, dëkk bee Ndakaaru la tudd, dëkk bee Tuubaa la dëkk tudd. Keneen mësoo gis ci beneen dëkk, xanaa bu fa amoon kilifa di fa dem beneen dëkk, bu fa amoon keneen leneen di fa dem. Kon foofu rek lees ko mas a gis. Ku ko mas a gis ñi ko fekk nga wax ma, waxukaay gaa ngi nii. Ku ko mas a gis ci beneen dëkk bu dul foofu nga wax ma, te 20 at nag dara la. Su ko defee nag daana wax moom sëriñ Mabéye ca la mu daan wax ci sëñ Touba. Sëriñ Mabéye ne sëriñ Touba nee na fa kasratal farahi wa rahati dawwi bi sikrima amamayati min maradil mawti wa sakratin loho wal xabri wal xasri faraqib hawlaho. Fo yi bari na, caaxaan yi bari na, bëgg lu bari gi bari na, gudd mébét bari na. Sëriñ Mabéye ne sëriñ Touba ne na ngeen faj jàngoro jooju. Na ngeen koy faje mooy ngeen di fatli kii yii daw wut si leen, ngeen daw wuti yooya. Min maradil mawti mooy oppas ndee, mi ngi ñëw de te du dub. Wa sakratin loxo ak sukuraat mi ngi ñëw de te du dëpp. Sukuraat mooy tëdd xool sa buntu nekk mu wóor la ne say tànk dootu la fi delloo. Yaa ngi mujj sa waxtu yi jëkk ci àllaaxira, yaa ngi koy dund di dund sa waxtu yu mujj ci àddina. Nee na mi ngi ñëw de te du dëpp. Mu ne na ngeen faj jàngoro jooju nag ci fàttali ko yeenti yees yees yii di waaj a ñëw. Bàmmeel bu yees, dekki gu yees, càngaay lu yees, lacceeb malayka yu yees ci biir bàmmeel. Mu ne bu ngeen dee fàttaliku yooyu rek, na ngeen xam ne bu la malaykal mawtu jàkkaarloog yow, dana xëcc bàmmeel bi ba mu yaatu yaatoo gisa bët, ndijoor càmmoñ ginnaaw, mu yëkkati la dëj la ci biir bàmmeel bi. Nga mel ni tàngalab mant feres, ñu laxas ci kaw raxas ci suuf, ñu xolli ci kaw ba bopp bi génn, wàcce càngaay li ba ci mbagg yi, loxo yaa ngi ci biir ñu laxas. Noonu lay amee de. Sëñ Tuubaa ma ngi ko bind ca Tasawudu Subaan. Mu ne dinañ la laaj ñeenti laaj. Boo bërbëree ñu bësaat la ba nga suulu, bopp ba dong di feeñ, ñuy wax ak bopp ba. Nee na malayka yi mawtu yooyu ba ca gën a rafet, nga xam ne moo ci gën a rafet. Nee na machine yooyu ngay gis ci caterpillar yi ci tali bi te yor lu mel ni loxo di tibb, moo gën a rafet malaykal mawti, moo gën a rafet malaykal mawti. Kon rafetut te seeni gëñ la ñuy doxe. Te nee na bu ñuy wax ak yow mii ci néew bi ci biir bàmmeel bi, dina am ay ferñeent ca te su du xaar nag la ko bind subaan yooyu wadd ci seeni gémmiñ di dal ci yow, ya ci gën a tuuti toll na ni martoob 5 kilo, te lépp sawara la. Mi nañ la laaj kuy sab sëriñ, yal na nga wax. Kuy sab diine, yal na nga wax lislaam. Kuy sa yonent, yal na nga wax Muhammad. Kuy sab téere, yal na nga wax alquran. Kuy sa boroom, yal na nga wax yàlla. Nee na loolu mooy tontu yu baax yi, yal na leen ko yàlla may. Sëriñ Tubaa nee na, sëriñ Mabéye nee na, sëriñ Tubaa nee na fa talabu raaxati fii daaril xuróor fadihatan yowmal xiyaamati yasiir. Di sàkku noflaay, lu ñëw nga noppalu ca, jàng nga noppalu ca, jaamu yàlla nga noppalu ca, def lu baax nga noppalu ca, nangu woo sonn dara luy jural ngërëmal yàlla. La yonent bi joxe woon nangu woo cee def dara. Mu ne noflaay boobu dina jural boroom ab noflaay, waaye dina ko jural gàcceeg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci yàlla musal. Sëriñ Tuubaa nee na, sëriñ Mabéye ne, sëriñ Tuubaa nee na islaamukum ya ayyuha siqaaru bi man lahu dunya wa tilka daaru sikrullahi wasalaatu wa siyaam Ajjun sakkaatun kullu seet manu yaram. Ku bëgg a xam ne yow bokk nga ci lislaamam, bokkoo ci lislaam, xoolal sa dënn, boo fa fekkee yi bokk nga, boo ci fekkut yi nga yim caa bokk. Mooy ndax yaa ngi tudd Yàlla booy dox ci yoon yi jëm seew, ndax li ngay tudd Yàlla, di xool garab yi, njanaaw yi, di yéemu ci Yàlla, ndax yaa ngi koy def, ndax yaa ngi seedeel ne Yàlla dong nga mën lii, Yàlla mën garab, moo mën ngelaw, moo mën jaww, moo mën suuf, moo mëni xeer, moo mëni géej, moo mëni dex, moo mën asam, moo mën malayka, moo mën bërëb yépp. Ndax yaa ngi bàyyi loolu xel? Nga ne waaw, mu ne la am nga benn point. Mu ne yaa ndax yaa ngi julli? Nga ne waaw, maa ngi julli. Mu ne la am nga ñaari point, te ñeenti point la. Mu ne ndax di nga woor? Nga ne waaw. Mu ne la at ba at la de, loolu jafewul. Nga ne waaw, maa ngi woor. Mu ne la ndax di nga natt asaka? At ba at la de. Nga ne bu ma amee def ko. Mu ne la kon wàcc na la, amuma ko, wàcc na la. Kon siyaamu wa salaatu ajjun sakkaatun aj Màkka, ndax di nga ko def? Bu ma ko amee def ko. Amoo ko, wàcc na la. Kon ku làmb yooyu fekk ko ca biir, Sëriñ Tuubaa nee na, Sëriñ Mabéye nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, kon mel nga ne Yàlla bëgg. Yàlla nu Yàlla mel loolu noonu tanu sax ci la ñuy tëjee wax ji mooy wa arxabul asiyaa lil amwaati raddun ila dunya mal ayaati. Gën jaa màggi xemmem teef ca way tëdd ya ca bàmmel mooy dellusiwaat àddina, sàkku fi mu koom ak ngërëmal Yàlla. Koom ma tamit mooy koom moo def ci luy jur ngërëmal Yàlla. Nee na te loola wees na. Boo fi bàyyi woon doom ju baax mu di liggéeyal Yàlla, mu fekk la fa. Bàyyi woon nga fi teen boo gasoon, njariñ la fekk nga fa. Bàyyi woon nga fi garab yuy meññ ñu di ko jariñoo, njariñ la fekk nga. Bàyyi woon nga fi ay jàkk yu ñu di jaamu Yàlla, njariñ la fekk nga. Waaye jaamooti Yàlla moom xew dootul amati, njéem nit ki faatu na. Ana lu ca des? Fekkoon fi nga bàyyi fi ñu mel ni sët yii tey di wàcceel seen maami kaamil. Am na ku ñu wax Abo Xolaa Bata. Sëriñ Tuubaa wax na ay mbiram ca Silkul Jawaahiri. Dafa tëdd guddi, dafa faatu, doom dafa faatu, moom moo faatu, Abo Xolaa Bata. Am benn waay bu tëdd ba guddi, mu gént gis ay armel, gis Abo Xolaa Bata toog, ñëpp ku ci ne yor ndab di tibb lu mel ni ñam bu weex, mel ni jëmmi weer wi di sex. Waaye Abo Xolaa Bata moom ma nga toog yor ay tànkam ci biir bàmmeelam, waaye amut teraanga jooju. Ki gént mbir mi ne ko waaw, yow Abo Xolaa Bata, lu tax ñi ñëpp di xéewlu te xéewlu wo? Mu ne ko ñii ñëpp jaamu Yàlla àjjana ku fi yendu ñaari fan mu jeex, boo jaamu woon Yàlla junne at. Ñii li ñuy xéewloo nag? Mu ne ko seeni doom leen di ñaanal, te man amoo ku ma ñaanal. Xanaa amoo doom yu baax? Ah kañ, duñu tox duñu naan, waaye talluñu ma ndax seen àddina. Mu ne xifeet ñëw wax ko Rasulaay. Rasulaay ne ko demal nga dajale ak njabootam wax leen ko. Mu dem dajale ak njabootam, lii laa gént seen baay de. Njaboot gi ne waaw, wax na dëgg de, daaw nu ko ñaanal, waaye dinañ tase di ko ñaanal, di ko saraxal, di ko jàngali kaamil. Bañ ko defee ba juróom benn weer, mu géntat dem ca armeel ya. Ba muy jub ca armeel ya, gis na ak leer guy jolli. Ba mu duggee ca armeel ya, jubal ca bàmmeelab Abo Xulaa Bata fa, fekk ko fa mu toog, leer yi wër ko muy jolli, mu ëpp ñëpp ak leer. Abo nuyu ko, mu ne ko bala ma laa fay, xaaral ma sant la, gërëm la. La nga wax saa njaboot ga moo tax ñu di ma ñaanal ba bàmmeel yëpp, armeel yëpp maa cëpp taranga. Kon nii ngeen defal lii moo dëppook wa arqabul asiyaa lil amwaati raddun ila dunya mal ayaati. Taxawu ngeen ko, yéen a ngi koy ñaanal, yéen a ngi koy saraxal, yal na yàgg seen loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, man Abdoulaye Ndiaye maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balwaq, di leen balaq, di leen siyaare ci turu daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci net bi, 21 daara yi te sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye di leen jàngal. Ci seen tur laay waxee. Di leen sant, di sant sëñ Mabéye Guèye, di sant Baye sëñ Mbacke Guèye mi nga xamante ne moo jàngal sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye ba liim nuy jàngal, di ko jàngal, di ko jàngal waa adduna bi. Mu fii la ko jàngee, comme fii mu ko jàngee, di ko jàngal waa adduna bi. Sëñ Cheikh day, yéen waa Ngathie de, yéen a ngi koy sagoo, waaye nun waa adduna bi de noo ngi koy sagoo, noo ngi koy sagoo, ndax lii mu nuy jàngal de di ko wax, ñun ñëpp wax dëgg Yàlla am na ci loolu dañ nanu réer ci wet, te it du ñuy gone itam, te it du ñu seere loo xam ne ëllëg ak sibir dana nu la jël suñu bàmmeel, te amuñu cawarte gu toll nii daanu jóg wëlbati ko léegi bëgg lu neex Cheikh Mbacke Ndiaye tax nu koy waxal. Waaye nag lii muy jàngale Nga xamante ne mooy jariñ ab nit, mooy jariñu jullit. Daara ji maanaam am murit a ngi ci, xaadir, tiijaan, laayeen, ibaadu, képp koo xamante ni si bëgg nga njariñal lislaam, yaa ngi jariñ ci biir daara ji. Sëti Sëriñ Tuubaa yaa ngi ci, sëti Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yaa ngi ci, ñu ngi ci biir daara ji, bu ñu waxee bu ñu waxut ñun xam nañu ko. Kon nag bu sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye di jàngalee noonu, nun nu bokk ci bàyyi daara ji, kon war na bu jógee nu ànd ak moom. Doon man nag defe naa koo xamante ne yàgg naa Ndakaaru, waaye man musuma dem sabar, musuma dem lamb, musuma dem football, musuma dem, man Sëriñ Tuubaa rek ama ñor. Waaw, waaye sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye mii tax na Sëriñ Touba ñoo xam ne ñu umpale woon Sëriñ Touba, ñoo xamante ne si du ñuy taalibe, tax na ñu bëgg Sëriñ Touba ngir sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye, ndax dañ koy day wax li Sëriñ Touba wax, loolu lay jàngale. Moo tax nag nu bëgg ngeen ñaanal ko suñu borom yàlla guddaloo fanam, wérale cëram, te suñu borom yàlla itam waa daara yi ak fu ñu mën a ne ci àdduna bi ak yeneen ñi nga xamante sax du ñuy daara, waaye dañuy jëlee ci daara ji ko tasaare ci groupe yi mu dem njàngaleem, ñu ñaanal ñëpp suñu borom yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, te yàlla barkeel seenum njàng. Tey ñaan suñu borom yàlla itam, suñu borom yàlla alali saayir yi nga xamante ne alal la ci saayir, nga xamante ne it nit wër wér ak wërsëg daa bokk ci li mën a liggéeyal suñu borom, te moom it yàlla suñu borom may ko jumtuwaay yu mu liggéeyal borom Tuubaa, fan bu gudd ànd ak wér ak xéewal yu yaatu lool ci barke Cheikh Modou Fadal Mbacké ak soxna Awa Ndiaye Baye Fallam. Maanaam nun daal noo ngi sant daal. Lii nag mënuñu koo bañ a wax, waxuñu ko nag ci sunu tur, dañ ko wax ci turu waa daara yi, ndax ñoonu tax a jóg. Noo ngi leen siyaare, leen balaax, leen balaax, leen ñaanal jàmm xéewal. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.